Diobass TV, xibaar yu wér te wóor. Di leen abonné ci Diobass TV, xibaar yu wér te wóor.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire Ibrahima Thiandoum, le président Samba Sène et le président Cheikh Mbodj ak ñi leen accompagner, ak le chef de cabinet du maire Ousseynou ak Alioune Badara, le porte-parole. Di leen jaajëfal bu baax ci wuyu si bi ngeen wuyu si appelu maire bi ci subvention bi mu leen waroon remettre. Comme ni ngeen ko waxee rek, du loo xam ne gulet la, yàgg na ko def. Ginnaaw fan yu gàtt, fan yi ci ginnaaw bi mu réaffilier association yëpp à hauteur de 550 000, tey mu ñëwaat ak une subvention de 2 millions. Yaakaar naa ne yéen a ko wax seen bopp. Kon monsieur le maire, ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax ci mission bi nga xam ne dénk nañu ko pare, di ñu jox ay outils pour ñu koy doxal. Kon monsieur le maire, ñu ngi ko ciy sant bu baax ci yombal gi, parce que mën nañu dénk mission bi ba pare bañ ñu jox liñ ko doxalee, mais comme mi ngi ci rek, ñu ngi ko ciy sant bu baax. Di sant président Samba seen taxawaay ci mouvement nawetaanu Diobass, di ngeen ci taxawee ak ni ngeen koy organiser. Ñëpp xam nañ ne nawetaan moom, waxuma la buñ la joxoon li ne gàññ sax, organisation bi rek problème la. Waxuma la nag ñu jox la loo xam ne xëy na ne ngeen xeebu leen ko, waaye des na. Loolu tamit dégg nañ ko. Incha Allah dinañ gën a ànd ak yéen en tant que maire yi, liggéey ak yéen, accompagner leen, parce que loolu mooy suñu mission, mooy suñu devoir tamit le plus absolu, ñu accompagner leen ci lii ngeen xam ne yéen a koy defal pour la jeunesse. Monsieur le maire, lii mu joxe xëy na premier pas yi la rek, mais incha Allah, parce que comme ni ngeen ko waxee rek ci réunion bi, il est le parrain naturel de toutes les activités de la jeunesse au niveau de la commune. Kon du noppi di leen accompagner ci seeni activités. Incha Allah dinañ ci ànd en tant que jeune, en tant que président de la commission jeunesse, sport, citoyenneté et emploi. Dinañ ci ànd ak ñëpp jéem a liggéey commune bi ak la jeunesse. Ah, li ma leen di ñaaxaat ci lenn rek, xëy na activité de vacances su jeunes yëpp, yéen ci football rek ngeen ko calé, mais war nañ romb foofu, war nañ diversifier les activités de la jeunesse. Activité citoyenne yi ñi ngi fi, yu bëri mën nañ ko def. Kon incha Allah ñu ngi ci benn plan d'action boo xam ne dinañ ci liggéey ak yéen. Lépp li nga xam ne war na ko taxawoo goxam rek, ñu ànd ci ak yéen doxal ko ba mu mucc ayib. Appel yi ngeen lancé tamit gis nañ ko ci seen i suñuy naataango jeunes yi nga xam ne ñooy daje ci terrain de foot yi, muy violence yi am ci nawetaan yooyu yëpp, ñu gën ci sensibiliser suñu naataango jeunes yi ba yooyu bañ a am ci terrain yi. Incha Allah dinañ ànd liggéey commune bi, dinañ ànd defar sport Diobass, dañ ànd tamit liggéey pour lépp li nga xam ne manqué na fi en terme d' infrastructure wala leneen, ñu ànd fexe incha Allah nuñ koy safara. En tout cas, en gros, monsieur le maire, maa ngi jégaluwaat ci kàddu yi, mais lii lañ amoon liñ ciy sànni. Ñu ngi leen di jaaj.
Diobass TV, xibaar yu wér te wóor. Di leen abonné ci Diobass TV, xibaar yu wér te wóor.